Yow seetkat nga. Sa confiance bi, sëñ Mara, da nga ko teg ci. Da nga ko teg ci seet, da nga ko teg ci gisin bu la Yàlla di may ci Sonko.
Confiance lan? Man dama ne la damaa amoon ci Sonko confiance ba ne dafa yàkkamti na jiital diw. Ba bay nommé Bassirou Diomaye Faye na waxuma ne sax moom la, waaye nañu noppalal jëmmam ji na gaa yi déw ma. Bi ma koy wax loolu léegi ëpp na 6 mois boobu kenn waxagul ay wax kaso. Waaw, ku amul ci nit confiance di nga ne ko toogal nga bañ a dem te yabal diw. Fi ne ñu bari ci àdduna ñu ngi toog di xaar, xam nga lu ñuy xaar? Sonko demul ci palais bi rek ba ne ah Mara Niass nangam, waaye ma wax la ñoom ñëpp wallahi alxasim képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko wallahi doo ko fekk. Waaw, loolu moo am. Sénégalais moo soxor. Da ngay jékki-jékki rek bëgg a peinture sa bopp doonub naar sax. Waaw, lan moo tax ñun mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi?
Alors
Sonko sonn na.
tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci ay
Képp kuy wax ci Sonko sax yéen safaan bi rek ngeen di sol. Li tax du ngeen nangul Sonko lu baax nag?
sëñ Mara, il faut qu'on te pose des questions.
Waaw, Sonko daa war sa dugg ci palais bi.
Il faut nga nangu quand même ñu poser la ay questions parce que il faut
Ah waaye ba poser question. Waaw, non, du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw. Waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi? Ah, palais de la République kenn gënu cee yàlloo président Ousmane Sonko. Mat na imaam, mat na njiitum réew. Te bu taxawoon fii ñuy jàng képp ku gàgg mën na laa gàgganti. Mën naa nekk ca palais bi naafile kaamilu Alxuraan bi ba mu jeex. Waaye yéen. Si tit
li nga ma wax nii dama bëgg rek juste nga développer ma ci lan nga ko teg ci
moo tax gis nga Yàlla nëbbu na leen mbir. Teguma ko fenn fu dul ci gëm Yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay takk ak ay suul. Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg, nit ku gëm Yàlla la. Wax na leen ko bu mbir baaxee alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala kulli haal. Bu naqaree alhamdulillahi bi ne ma xam nga yéen kooku dafa waajal lépp ci àdduna. Ñëw ci bi nihmatihi, ñëw ci ala kulli haal. Ba noppi daat ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof.
d'accord.
Man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg, waaye nit ñi li ma wax rek dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm. Ba ci lii xew tey, ba ci cons lépp luy xew wax na ko, day yegg si rek ñu koy dagg di dugal. Foofu nag la ma xaw a toppandoo. Moo tax jërëjëf.
Donc Sonko xamoon na ne day dugg kaso. Yow ni nga ko xamee woon.
Sonko xamoon na ne biir palaasu Ndey Xadi Njaay dafay am coow. Xanaa man nag man romb na maa, waaye gis nga buur Yàlla dëgg du daw ay nattoom.
Ndeysaan.
Te Yàlla sa xarit balay musibaal ngir dara jaal ko baa mu doon kami baal. Gis nga Sonko dafa gëm Yàlla ba du daw nattu. Bu doon it ku ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkul pour Sonko nga ca pale ba kon. Waaye Sonko du daw nattu. Te it am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi, suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom moo tax mu teg ko lii. Yàlla amul jot bay jël rek diw di ko, Yàlla amul jot. Waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la République danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir ci biir nu mu tuddati école yi.
Ah bon?
Loolu moo am, loolu dana am.
Figure historique, figure emblématique.
Nga naan ma
Alors boo ko gisin ñi boo ko gisin ñi
kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen. Saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis, ndax yéen li may wax du ngeen ko xam. Di ngeen may gis may kii nii nii rek ngeen di seetaan, après ngeen fay seen téléphone toog. Waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci. Fekk sëñ Mara ah baal ma de sama kii boobu am na lu may tere bëgguma cee waxaat. Ace waaw.
Alors ñu dem ba tey, je pense que pour wax ci mbiru Sonko foofu laa koy jeexale rek.
Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy sëñ Mara, xale
Jeexaluñ ko, danaa ci ñëwaat de balaa jeexal. Xanaa yaa koy jeexal, mbiru Sonko kay du ma ko du jeex. Mbiru Yàlla la, mbir noo jeexut de.
mbiru Sonko jeexagul da
Xanaa ma loo koy loo ci jeexal?
ci question yi laay wax de sëñ Mara.
Ci question yeeg yëpp ci am du jeex.
Léegi ñu bari ñi nga xamante ne bi ñu ngi naan tey mbiri Sonko fii ci Sénégal xale yi dañ leen a liggéey, ñi naan xale yi dañu boycotté, alors que mais à part sonkorisation bi ci stade yi xale yi wàccatuñu ci yow noonu nan nga ko jàngat?
Moom moom kay. Xam nga dëgër xol mënul paase. Say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan. Nga ne kott fi nga toog maye woo.
Ndeysaan.
Dëgër xol mënta paase liir bu ndaw bi sax. Gis nga nit boo amee yërmande, boo gisee ñuy jooy benn affaire ngay suñu njiit, danga ñoo war a dimbali ci lii ñuy jooy.
Ok.
Waaye dañoo jàpp ne loolu amut solo wala lii mooy pexe jeex na. Déedéet, message la boo xam ne ba nga ko déggee bisub keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités.
Defal sa ndawi réew li ñu bëgg. Waaye ñoom dañ koo jàppe lu amut solo. Wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda.
D'accord.
Te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw. Macky Sall na moytu ëllëg. Wallahi alxasim, jàmm lañ koy yéene. Mais na teggi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi, bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi. Macky Sall, loolu nga war a def. Ku la wax, ku lay wax loolu la la war a wax. Bàyyil ndaw ñi ñu génn kaso bi, kaso bi du seen kër. Nga bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi. Lii mooy dëgg.